Seen actualité des faits divers. Tey nag, mbokk yi, kaw téef ci diwaanu Mbour, benn soxna soo xam ne dafa ëmb la ñu tëj ndax 5 million. Foofee nag ca bërëb bi nga xam ne fa la ñuy denc ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñaawteef, jàpp nañ ko moom soxna soosee ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa luubal xaalisu jàmbur ci bi mu leen diggee ni da leen di wutal ay visa. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi. Mbir moom mi ngi xew ci diwaanu Mbour, di lu doy waar, di kaw téef. Ku ci nekk ci yéen di laaj nan la mën a demee ak jigéen joo xam ne dafa nekk en état, nan lañ ko mën a téye ci kaso. Ñun leen ahankay, ndax kii ab soxna la soo xam ni am na lu toll ci 50 at, kon magum jëmm la, daa di ëmb nag ba am lu toll ci 7 weer. Soxna si mi ngi wuyoo ci turu O Diallo. Moom O Diallo daa dinañ koy téye foofee ca kaso ba. Li ko waral nag moom mooy mère de famille boobee ay loxoom dañoo taq ci ay mbiru visa ak xaalisu jàmbur, ba tax na nag ñu daal di koy yóbbu foofee ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour, muy mag. Waaye nag liñ koy toppee mooy rek dafa tas yaakaaru ay doomu aadama yamu ca. Waaye nag di ay candidats yi nga xam ni dañoo bëggoon a dem bitim réew, maanaam ay jeunes la yoo xam dañoo nekk ci biir réew mi, toog ba ay jamono ñun dañoo bëgg a dem xooli ji feneen fi gën, wala boog fi ñu yaakaaree ni mën nañ fa am teraanga. Ñoom jeunes yooyee, du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon, du naaj, du taw, ñuy góorgóorlu di dajale seen déem ak seen daqaar ba mu mat benn somme bi. Femme ba ni ko tuŋaañ, loola waral sax ñu teg ko loxo. Mbir mi nag nan la demee, mbokk yi, ak fi mu tàmbalee, topp leen ci biir waxtaan wi. Ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu O Diallo, dafa nekk femme bu influente, femme bu ñor, femme bu muus te bari pexe. Moom nag Yàlla dogal na nattu dal ko, ndax mën nañu ko tuddee noonu, ndax kii nga xam ne mooy soxna si, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ci boppam am na ay nit ñoo xam ne jot naa waxtaan ak ñoom ni leen mën na leen a arranger ay documents de voyage, maanaam soo leen joxee xaalis daal mën nañ leen wutal li ñuy tuddee visa. Ñenn ñi ci ñoom ni dañoo bëgg a dem Amérique, ñeneen ñi ni Canada moo leen gënal. Femme bi nag nee na leen loolu mi ngi mel ni bonjour, lu mën a nekk la. Man mi ngeen di gis, képp ku ma jox sa xaalis dinaa la wutal visa ba bu tukki jotee dina mel ni lettre à la poste, maanaam dafay yomb lool. Loolee am nag ci la encaissé lu toll ci 5 million ci ñaari nit. Loolee sax moom moo tax mu taxaw ak attekat bi. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee ci jamonoy décembre bi ñu weesu, muy décembre 2025, ci ginnaaw bi nga xamee ni O Diallo fexe naa gis ki nga xam ni mooy M Diop, waaye nag gis ki nga xam ni moom mooy beneen waayam. Ñoom ñëpp mu dig leen ay visa. M Diop moomee may wax, moom ak A Jonn fi ne nii ñooy topp O Diallo ci 5 million, ndax ku nekk ci ñoom dafa yëkkati xaalis. Naka la xaalis boobee demee? Moom mooy ba léegi ci wutum visa. Ki nga xam ni moom mooy O Diallo, bi mu toogee ak M Diop, dafa ni ko am naa ay pexe yoo xam ne daal ak ay relation mën nañ la yombalal lool sa tukki, ndax yow mii sax di nga neex a jàppale, ndax ni ma la gisee nii ak këyit yi ma jot a gis ci yow, yaakaar naa ni bu ma la jàppalee kenn du la contrôler te di nga dem ba yegg fi nga jëm. M Diop ak Abdou Jonn, ñoom ñaar ñëpp daal nañ leen nax ci voyage bi nga xam ni voyage bu jëm Occident la. Mbokk yi, di confiance bi nga xam ne amoon nañ ko ci soxna soosé di O Diallo, confiance boobee sax mujjee naax saay. Naka la mbir mi demee? Mooy M Diop, muy M Diop, ci ginnaaw càggante ak gëm gi nga xam ne gëm na ko soxna si, parce que jigéen boo xam ni dafa ëmb ba toll ci 7 weer, sañse, xeeñ lu neex, am apparence bu rafet, bonne mine, yaakaar naa ni kooku bu ñëwee waxtaan ak yow, rawatina nag nga jot ko xam, xam ni ku am réputation bu baax la, kooku pour mu nax la dafay yomb. Waaye nag exclurul ni ku nekk dafa war a am vigilance, mooy maanaam di bàyyi xel, di xam lu ñu la waxul, waaye tamit di mën a lire entre les lignes. Xale bu jigéen bi dem na gis kii di MM Jonn, moom mi nga xam dafa bëgg a tukki, nax na ko, waaye tamit toog ak ki nga xam ne moom mooy A Jonn. MM Diop ak A Jonn la ko def.
A jonn moom tamit, ginnaaw bi nga xamee ni femme bi wax na ko loolu, ca njëlbeen sax mi ngi doon xel ñaar naan lii mbaa dina sotti, lii ndax wóor na, xaalis bi ñuy laaj fu mu jëm, et cetera. Moom daal mi ngi doon xel ñaar. Waaye nag li ci mën a am mooy bi mu demee ba am lu ko doy ci mbir mi, dafa ni day fay, ndax dafa bëgg a tukki, jaral na ko lu nekk. Au début femme bi dañ leen woon ku nekk ci yéen rek sa tukki da ngay joxe 4 millions. Ba mu koy wax nag dañ leen man maa leen di lijjantil ay kayit, 4 millions ku nekk, su ko defee muy 8 millions, su ko defee yéen ñaar ñëpp di ngeen tukki. Waaye nag ñooñu confiance gi ñu am ak rafet njort gi ñu am ak yàkkamti gi leen dal tax na ba femme bi jot na lu toll ci 2 millions ci ki nga xam ne dafa bëgg a dem Amérique. Kooku moom yëkkati na 2 millions yu tojul dërëm jox ko ki nga xam ne moom mooy O Diallo. Waaye nag keneen ki nga xam ne moom moo jëm Canada, moom dafa yëkkati lu toll ci 3 millions daal di ko koy jébbal. Bi mu yëkkatee 3 millions yi ak 2 millions yi femme bi njëkk a jot, muy 5 millions, di 5 millions yoo xam ni su suñuy koppoor la. Ci jamono joojee femme ba moom ma ngay lijjanti kayit yi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi nag, ku ci nekk comme ni mu ko aadawoo, jot na ko wax say mbokk, jot nga ko wax say jege ñaale, ni leen nag janvier bii daal incha allahu rabbi bu Yàlla defee jàmm, le 31 janvier dama war a dem bitim réew. Kenn ki nee na morom mi dinaa dem, nee na seen waa kër dinaa dem Amérique le 31 janvier. Keneen ka ni seen waa kër ak ay mbokkam le 31 janvier dinaa dem Canada. Dem googee nag mbokk yi daa indi ay lënt-lënt, indi ay jiixi jaaxa ba mujjee ci loxo yoon. Ndax bi nga xamee ni bis yaa ngi dem, yaakaar di gën a yaatu, bis yaa ngi dem, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy candidat yi di gën a dëggal seen bopp, ku ci nekk di wut sérité boo yóbbaale, di wut ay bagage, waaye tamit di préparer sa voyage ci ay ñaan ak ay xarfa xuufa ak dugg-dugg ak ay téere ki saafara. Ku ci nekk mi ngi jéem a xool say jege ñaale ñi ko ñàkk te mañ bañ a yëg di ko yëgle. Waaye nag ci jamono joojee O Diallo kenn xamul ci lu mu nekk, ndax ñoom yaakaar nañ rek visa yi moom guddi guddi nañ ci jot, ndax le 31 daa war a fekk ñu embarqué. Waaye nag mbokk yi, mbir moomee dafa mujjee jur pëccëxoo. Li tax mooy ki nga xam ne moom mooy O Diallo, ci ginnaaw bi nga xamee ne encaissé na lu toll ci 5 million, ñu ni visa yooyee ñu waroon koo joxe laataa le 31, parce que le 31 janvier la ñu waroon quitter. Ñoom joxe nañ seen xaalis décembre, janvier, février, mars ba mois d'avril bii jógewuñu Sénégal, ñi ngi toujours Mbour. Loolee sax tax ba ñu mer ba futt. Ci noonee sax la ñu daal di xaatim ab plainte ci ginnaaw bi nga xamee ne jéem nañ cee topp lijjanti ko ci ay mbokkoo, waaye dara sottiw ci, ndax jéem nañu jéem jéem, mais femme bi daal en tout cas waxu leen dara lu leer. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo xew moom mooy femme bi dañ leen nag dinaa leen wax mbir mi fi mu tàmbalee ba fi mu yem ak man sama responsabilité fu mu ci yem. Ñu ni ko ah xanaa doo ñu wax loolu, yow mi ñëw ci ñun laaj ñu xaalis ñu jox la du benn million du ñaari million mais ay million lu toll ci juróom, nga wëlbatiku ni ñu dañ lay wax déglu leen ma ma wax leen nu muy demee. Yow nag lan nga ñu bëgg a wax? Ñu ni ah femme bi ni leen de li ma leen bëgg a wax de daanaka lu simple la. Lenn dafa am, xaalis bi dama koo jëfandikoo, dama koo jëfandikoo parce que dama bari ay soxla. Bi ma demee ba ci biir soxla yi dab ma, ci laa ko jëfandikoo ndax damaa nekk en état te sama jëkkër dafa immigré, mi ngi ci diwaanu Espagne. Ñu ni ko ah lii de waxoo ñu ko woon. Mun leen lii de moo am ci mbir mi. Xaalis bi daal fi ne nii mënaguma leen cee wax guddi na wala bëccëg na wala jant na wala sona, ndax li tax mooy xaalis bi moom jëfandikoo naa ko, sama jëkkër mi ngi Espagne te loolee lépp sax boo leen ko waxee gan lay doon ci moom ndax yëgu ko, yëgul tinul. Waaye nag mbokk yi, ci ginnaaw noonu la ñu xaatim ab plainte. Plainte boobee sax waral tax moom O Diallo ñu daal di koy teg loxo déglu ko. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom la O Diallo wax ci enquête kat yi dafa doy waar. Lan la wax ci audience ba? Ginnaaw bi ñu ko dégloo, def li ñu war a def yépp, làq ko jant bi ba noppi taxawloo ko ci kanamu tribunal ngir mu mën a wuyu nag Ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Ki nga xam ne moom mooy O Diallo, bi nga xamee ni nee nañ ko yow ndax da ngaa jël xaalisu ñii taxaw ci wàllum visa muy MM Diop ak A Jonn, O Diallo ni leen loolee ngeen di wax de dëgg la, man mii la maa jël xaalis bi. Ñu ni ko ah, léegi yow nan nga ñu mën a expliquer xaalis boobee? Mun leen li nga xam ne moom moo xew, man mii duma responsable bi, man intermédiaire dong laa ci. Ñu ni ko loolu de kàddu yu bees la. Mu ni dafa am benn waajuñ naan M Thiam, moom moo ma wutloo ay client yoo xam ne dañoo bëgg a dem bitim réew. Moom M Thiam moomee ñi ngi koy wër ba jamono tay jii kenn mënu koo teg loxo, waaye li wér te wóor mooy O Diallo moom teg nañ ko loxo. Waaye nag moom li mu wax O Diallo ci kanamu tribunal moom mooy xaalis bi li muy bëri bëri yépp, man mii nga xam ne maay intermédiaire bi te ñi nga xam ne ñoo joxe seen xaalis man la ñu wóolu ba joxe seen xaalis, man mii di wax ak yéen de dossier bu nekk 200 000 rek laa ci lekk. Kon daal dañ ñu ko wutal ay client, boo paree ñu wutal ñu jox la commission, client bu nekk di nga ci am 200 000. Kon xaalis bi 5 million la, waaye mën nañ ni moom 400 000 francs la ci jot a lekk. Muy dossier bi nga xam ne daal bu diis la. Waaye nag li nga xam ni moom la wax moom femme bi di ab ligne de défense boo xam ni convaincreul jury bi, waaye tamit convaincreul ki nga xam ne moom mooy procureur bi, ndax juge bi ci boppam xam na ni kii li muy wax yanuwul maanaa, noonu la ko ñeneen ñi xamee, waaye tamit procureur ba ci noonee ki nga xam ni moom la ñuy teg loxo muy O Diallo, dañoo ñaan ñoom àttekat yi na yoon def liggéeyam te amul xàjj amul seen. Ñu ni leen kii de gis ngeen ko ni mu mel, dafa ëmb. Ñu ni leen loolee lépp lijjantewuñu ko, li mu def nañ ko daan lu ni toll, ndax loolu moo koy faj. Moom procureur ba loolu la wax ni loi bi daal dañ ko war a appliquer te amul yërmande, amul xàjj amul seen. Ci noonee ci seen wet ñoom partie civile bi di wax ni rek li ñu soxla mooy nañ leen delloo seen xaalis, ñu tëj soxna si kaso, wàññiwu leen yokku leen, buñ sañoon sax duñ ko tëj, waaye nañ leen fay seen xaalis. Kenn ki nee na nañ ko fay 2 millions, mooy ki doon jëm Amérique. Keneen ki jëmoon Canada nee nañ ko delloo 3 millions am. Xale bu jigéen bi nag nee na xaalis boobee yépp M Thiam moo ko encaissé. M Thiam mi nga xam ne kenn tegagu ko bët ba jamono tey, waaye dañ ni comme yow mii yaa nekkoon intermédiaire bi, yow la ñu xam, yow la ñu jébbaloon xaalis bi, yow yaay fay. Waaye nag moom nee na 400 000 la ci lekk, maanaam dossier bu nekk 200 000 la ci lekk. Waaye nag mbokk yi, bi nga xamee ne tribunal bi càmbar nañu mbir mi, déglu ku nekk ci ñoom, xam ni carrément kii bokk na ci liñ koy tuumaal wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Ci lañu ne nag mbokk yi, tribunal ba day jël décision. Décision bi nag bala ñu ko délibéré dañuy egg ca mardi le 7 avril. Ñu ni verdict ba mardi le 7 avril, ñoom tribunal ba dinañ ko génnee ginnaaw bi nga xamee nag saytu nañu dossier boobee. Waaye nag mbokk yi, le 17, le 7 avril di date bi nga xam ne ci la ñuy àtte ñooñee, xam ba xam femme bi day fay xaalis bi yépp wala boog amul lu mu fayee dañ ko war a tëj am déet, wala boog sax ñi mu amee dañ ko koy baalam déet. Waaye nag loolee lépp mënaguñ cee xam dara fii ak le 7 jotul foofee ca tribunal de Mbour, ñu mën a xam naka la wànnet du mujjee ak i gëtam. Muy rek mbiri visa ak wàllum tukki bi nga xam ne des fois dafay jur yenn yu ni mel, ndax yenn saa nga gis koo xam ne day wër ay candidat ba daj ci ñoo xam ne daal da leen di nax, dig leen visa, te visa yooyu duñ ci mën a jot, duñ si mësti jot. Loolu sax moo dal O Diallo ba tax na nag fi mu ne nii mi ngi foofee ca nungu sin ci guddi gu bët setagul, donte sax dafa ëmb ba am juróom-ñaari weer. Ñu ni kaw téef. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ma leen koy tegal fii nag di xaar seeni commentaire, di jaajëfal ñëpp ci li nga xam ne moom mooy réaction yi. Des fois ñu gis nit ñi di commenter en bas, di ci am solo lool, dina tax ñu gën a sawar suy amee ñu dem gëstul leen ko ci ay anam yu wér te wóor, ñëw ànd ceeg yéen. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro, sama gars yi.